Binu, bismillah, am nga parole. Li nga nga leeral ko. Matar du la dagg, man duma la daglu. Après nag verdict bi daal di wàcc.
D'accord.
Bismillah.
Man duma def team renfort, duma def dara. Message yu bari mi ngi daal, am na vocal yi ma la yónnee léegi. Matar, dama
Waaw, vocal yi ma yónnee léegi mooy témoin yeegi, dinaa ko play incha Allah ak yow.
Dama bëgg nag bu ma kenn dagg. Matar, je t'ai bien écouté. Gis nga, depuis nga dara wax, yaa ngi naan faux compte, faux compte. Man benn faux compte laa am, benn. Musuma jël numéro doomu aadama joxe ko woola wala nit woola, musul am ci àdduna. Gis nga ñi def témoin ci yow naan non, mënumaa yéeg bi nu gérer ko affaire bi fu mu toll. Man du ma feek, man du ma naa fekk, man du ma feek. Gis nga ñi nga xam ne dañuy clignoter du gauche jàdd ko droite, du man. Man bu ma naan dàng, dama naan dàng ak yow. Man tiituma la, ragaluma la. Musuma musoo jël yow mii Matar Fall. Sànq bi may dogg, maa ngi raxas sama bopp, maa ngi dégg nga naan sama kii, sama chauffeur, da nga bind chauffeur bi nu si, parce que sama kër nga doon lekkee. Man j'habite au centre ville, tu travailles au centre ville, tu viens tout tes pots chez moi pour lekk. Sama kër gi ngay lekkee. Loolu moo tax nga xam sama chauffeur, loolu moo tax nga xam ku may defal li, moo tax nga may xam ku may defal laa. Gis nga wax ji yëpp fi nga ko lii mooy man dama am obsession si yow. Dama ñëw sa kër 2 heures du matin. Matar, waxoo dëgg. Matar, yow waxoo dëgg, waxoo dëgg ci àddina, waxoo dëgg tey, waxoo dëgg suba. Mais nag damay toog di la sitaan parce que dañ ni comme waxkat bu waxee ba làmb taatam dina nu biir sama bos. Kaliphone, yónnee naa la ay preuve bi may wax tout à l'heure. Dama man preuve yi ma la, man li may wax du ay bon parleur, comme fii que c'est un expert en communication. C'est pas que Binou dafa amee obsession si man, day ñëw 3 heures du matin sama kër yi, du loolu. Man dama lay ay fait yónnee naa la. Man la man sama entrepôt laa jël di def sama bagage di liggéey. Mu ni ma dafa bëgg a chargé. Ma jël sama mag bu góor bu ma bokkal ndey ak baay, yónnee ko ko. Ma ne ko woowal ki expert la en ça. Mu ni ma kooku mi ngi war a ñëw suñ ko. Man du ma garder ay message, man je garde pas des messages pour les, parce que man heure bu ma amee discussion, bu ma paree damay effacer. Man mais je t'ai envoyé des preuves. Matar, ma jël sama entrepôt ubbi ko. Mu ni ma ay matelas laa bëgg a chargé, gannaaw suba dama ko soxla daar daar. C'était un week-end, week-end laa génn, ma jël 1500 dollars dem jënd 14 matelas yóbbu ko entrepôt. Vidéo yëpp maa ngi la ko yónnee kay. Ma yónnee ko lépp ba sànq ba léegi neel benn. Mu njëkk maa wax yaa un mois dama bëgg a chargé ay bagages. Ma yëkkati waat sama xaalis, demaat ba ci fuy jaay ay bagages, ma jënd palette retour Amazon yi, ma jënd palette. Vidéo yëpp mi ngi noonu, di nga dégg sama voix ma koy wax ni ko lii ak lii ba sànq ba léegi, parce que da lay tester tout le temps: est-ce que cette dame, elle a de l'argent pour m'aider? Tout le temps loolu nga li ngay gëmloo nit ñi ne li ma la yónnee, maa ngi lay wax man ku ma xam du ma ni indi woo fi ay nit de, mais ci indi nit bi yaa ngi ciy dóor, ci indi nit bi yaa ngi ciy fen ay jigéen, ci indi nit bi yaa ngi ciy tëdd ay jigéen. Étudiant yi nga xamante ni nag da ngeen a départ ak man ba pare taxaw, loolu yéen la. Gis nga ku mu neex départ nga ni waaw suñu wakkaan ñu ngi may gis, c'est pas rafetul ma ciy dugg, c'est pas rafetul ma si lii. Xam naa ne man demeew ma noonu. Man damay taxaw jàkkaarloo ak yow ni la man samay preuve jox naa la kakali. Te jëmm ji taxaw di toog du ni biir dafa am obsession, ndax ba nga ma xamee ba léegi heure boo ma gisee yaa ñëw sama kër. Man heure boo ma gisee, man damaa tayyel a tayyel a tayyel ba dawal sax dama ko tayyel, dawal sax dama ko tayyel, dawal sax dama ko tayyel. Heure boo riiree sama kër ngay daanu si, heure boo riiree sama kër ngay daanu si, heure boo riiree yow biir Montréal sama kër ngay daanu si. Boo taxawee fii nga naan Binou dafa am obsession si man, dafa yónni ku nekk si man, yónni ay lii, waxoo dëgg. Musul am ci àddina, musul am, musul am. Bi nga woowee sa renfort nag, bëgg naa nag mbattalu si Bour Sine. Bour Sine, nga ni danga ma defal publicité, nga ni ma fay ma. Bour Sine, da nga ñëw nga wax dëkk bi yépp, man mii ak yow, man dama la romb aéroport, jaay la reewande, nga ni kii dafa soof, wax ko ñépp. Biñ ma waxee Bour Sine nee na man dama orgueilleuse, dama réew, ma woo ko téléphone ni ko waa dañuy def Viviane bi doo ñëw publicité ñu. Ma ni ko ñëwal sama kër fekk si ma, déplacé ma, dama ko woo mu ñëw sama kër, mu yendu fa. Vidéo spa yépp a ngi fi, mu yendu sama kër ba ngoon jot, mu def benn vidéo dugal ko. Mu gis beneen influenceur def vidéo daal ni merci beaucoup, da ngeen maa fay. Mu woo ma ni ma waaw, man danga maa war a fay. Ma ne ko ah, man ak yow de déparé wu ñu fay. Man ak yow xam nga fan lañ déparé. Yow danga ni ma dama lay def, man dama ni la rek ñëwal jàppale ñu si lii bi, bu paree laa bëgg li nga ni ma sama jumeau moom mooy joué si famille sénégalaise, dama bëgg mu ñëw Canada, doo ma si jàppale, day way yónnee ma ay. Suñu dernière conversation ak moom, danga ma kañ nga may jàppale si sama jumeau bi, ma indi la ko. Ma ni la ñaata laa lay fay? Nga ni ma non non, finalement je le fais un cadeau. Kaliphone, envoyé naa la capture bi sama wax ak Bour Sine.
Man awma ku may riirandool si daw si ak lii. Étudiant victime yi nga xam ne ñi ngi nekk si suuf naan ma bind non, non, je ne peux pas le gérer parce que life bi dafa bëri suñu waa kër, loolu ñoom la. Mais Matar mii ma jàkkaarloo moo la gën a xam ni Binu ba nga ba mu jee man Binu ba mu nekkee si yoonam ba léegi mu gisoo ko, déggoo ko, ndax moom boo ko fekkul biir këram doo ko teg bët. Amul benn sous compte bu ma lay li yow yaa yor sa làmmiñ bii foo toll ne Binu sama agent la, amul boo doxaan biir Montréal te tuddoo sama tur, loolu amul. Kon obsession bu amee dañuy bëgg wax man ak yow. Kaliphone jël ma Oumy, jëlal bàjjen Oumy Diagne mi ci suuf. Ñi xam Matar dëggantaan ñi ngi fii ci suuf di la bind naan la jël ma boobu ba léegi. Ñoom ñi ngi fii di la bind. Il est 3 heures du matin chez vous, loolu moo tax. Mais moom mii moo la gën a xam. Gis nga ñi nga woo renfort ñépp di leen partager live bi di loolu yëpp, xoolal capture yu bari day ñëwaat ci man. Man nag dama laa bëgg xamal dernier mot bi ma lay wax mooy Matar, man ak yow fu mu yem neex, man ak yow du jàkka, du église, man ak yow du relation, man ak yow du liggéey. Dama bëgg sa neexi wax ji nga arrêté ko. Sëriñu nandite yi mi ngi may bind, mu ni ma mënumaa wax, dama ko waroon a ñëw si live am ndax moom am na ay preuve depuis une semaine si yow. Ba mu lay jotal États-Unis, man yëguma ko sax. Mi ngi may bind léegi di ma wax boo paree jël ma, jëluma kenn parce que man aw ma benn règlement de compte ak yow. C'était juste pour sensibiliser étudiantes yi nga xam ne dañu nekk dans des positions faibles, nga nekk fi abusé si ñoom, ñoom ñoo ma alerté. Mais man aw ma benn règlement de compte ak yow. Ku ko yaakaar mi ngi nax boppam. J'ai aucun règlement de compte envers toi. Benn affaire dong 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 laa lay rappeler: arrêtez d'utiliser mon nom di wax man sa agent la, man sa lii laa. Du ma sa agent, musuma nekk sa agent te du ma ko nekk. Te nag wax ci li ngay wax nii yépp, je peux te envoyer d'autres preuves. Kaliphone, su ma liiree dinaa la yónnee d'autres preuves te bu la neexee nga teg ko. Je peux t'envoyer des captures d'écran, ay étudiantes yoo xamante ni lu pire li ñuy wax ni moom la jaar ak ñoom. Mais nag ku mën a wax rek yow yaa wax. Maa ngi lay bàyyi ak parole. Je vais pas me continuer di dévoiler parce que man li fa ma nekk du ma fi bouger. Ñi nga xamante ni ñoom dañoo juste obsédé si Binu, da ngeen di gën a obsédé te day gën a day di ngeen gën a sonn. Ñi nekk si suuf ñépp, commentaire yeeg biir yeeg wax yépp xam naa. Fi mu ne live bi nii boo ko loo ko gën di téye muy gën di fees. Canada ñépp a yeewu instant bi nii. Ak Canada gii ñépp a yeewu parce que instant bi nii lii nii dañ ko doon xaar. Ndax man si boppam man maa dul wax, man maa nekk nit boo xam ne damaa ngemb rek toog. Foofu nag laay dagge wax gi kale di la wax ni man mii maa la woo, man mii maa la alerté, man maa la jox ay preuve, man mii maa commencé te dawuma si dara. Ñi duggoon daw nag dem, ñoom nañu dem. Sénégalais moom bu ñu commencé ba kàmb ji bari démb bari démb, 10 nit, 10 nit ku nekk woo nga ma wax, amul ku ma woo. Sama téléphone bi da doon xar lim ma def, lim ma def, lim ma def, lim ma def. Bu coow li demee ba ni daj ci penc mi, ñoom ñëpp ku nekk rasu naan non, c'est que c'est-à-dire fi mu jaar ak man. Tout à l'heure yaa ngi ni dafa am soirée bu ñu àndoon, benn xale bu jigéen wax fa ni man dama amee yaayam xaalis. Xam nga kali nan la ma def foofu nag dafa neex. Dama xam benn fii bu tudd Fatima, yaayam ma doon ko defar échange, échange bi yeex jot xaalisam ba mat. Fatima dajeeg ma mu dama desel yaayam 400 000. Matar jël 400 bi ko xaritam boobu woowee rek, moom dafa jël ci saa si intérêt ko woo ma ni ma yow da nga xam Fatima mi dajeel si xew bi? Ma ne ko xaw ma ko ndax ça me disait rien. Mu ni ma ah, kooku nee na yow da nga ko amee xaalis, fay naa, da nga ko amee xaalis, nañ dem këram. Ñu dem ba si yoon bi, mu xam ne mu ni Binu mi yor na xaalis. Mu ni ma Binu aal ma 1000 dollars comme jox na ko 1000 dollars.
D'accord, léegi Binu, il est Il est 4 heures du matin.
Waaw, non, may ma Kaliphone, fii dafa am. Waaw, may ma ma daaneel bi, may ma ma daaneel. Mu ni ma mu def exprès, mu ni ma aal ma 1000 dollars, ma aal ko 1000 dollars. Mu ni ma ñu dem. Mu ni waaw, man bi ma ko waxee yow, man du ma nangu ko yàq sama der parce que man ak yow dañuy liggéey, on a beaucoup de choses à faire. Léegi ma jox naa ko 1000 dollars yi. Ay reetaan jàpp ma neel benn soirée boobu ñuy wax daf ma fekk ma taxaw si buntu bi ak sama copine, ñu ni cash la ñuy jël, mu dem retirer cash ñëw jox ma 100 dollars fi ma taxaw. Barke alxuraanu karim, damay ñibbi si yoon bi, mu envoyé ma message bi mu 100 dollars yi ma la aaloon delloo ma ko. May ree, ma ne ndeysaan, may ree, ma toog te
D'accord, merci beaucoup.
Makhtar Fall, yow man maa la amal njariñ, musoo maa amal njariñ ci àdduna. Sa duul yi nag damaa bëgg nga.
Verdict. Merci. Tribunal bi mu ngi leen di gërëm. Ginnaaw bi fi plaignante bi tudd Binu andee dossier bi.
2, 2, 1.
Waaye yow Cuñ cuñ, c'est quoi ces appels là? Ah, xaaral ma def noo déranger. Woote ba 4 heures du matin, boo mooy loo may wax da ngay changer monsieur le juge lu mu war a joxe comme verdict.
Ñu dugg si loolu, ñu ne Kali dañ la influencé. Ah, ginnaaw plaignante bi di Binu, dëkk foofu ca Canada, contacté ma ne ma Kaliphone Sall dafa am cas bu spécial bu ma la bëggoon wax, muy mbir buy def ravage fii si Canada te yow lañ ci wóolu. Ma ne ko bismillah, maa ngi lay déglu. Mu ne y a un certain monsieur qui s'appelle monsieur Mactar Fall, mu ngi yàq àdduna sénégalais yi nekk fii, rawatina les sénégalaises, ñu si bëri c'est des étudiantes. Ma ne ko gaawe ma. Mu ne ma daal étudiantes yi bëri ñëw nañ fii, amaguñu këyit. Monsieur Mactar Fall day profito si ñoom, ne leen da leen di defaral këyit, encaissé leen xaalis, lekk seen xaalis. Lu si gën a garaaw, da leen di sax tëddee. Bu ko defee après yow day mel ni ku lay chantage ba dootoo wax ci xaalis bi, mu jaar noonu nul. Ma ne ko dégg naa la, mais soxna si, ku xam Kaliphone, rien que la vérité, nit ba buy wax day andi ay preuve. Est-ce que mën naa xam kan ak kan la ko def? Mu ne ko def na ko sama sœur, man mii def na ma ko. Ma ne ko léegi rassemblement tous les preuves, tout ce qui est audio ak transfert xaalis ak leneen ak leneen pour mu mën a xam. Bu ngeen dégloo fii après si la ma ne ok, parce que appel la ma woo, mu coupé, mu yónnee ma ay capture, mooy xaalis yi ma leen wonoon sànq, mooy capture yi, ay 200 dollars, 800 dollars. Xëy na loolu mooy bor bi ñu doon sekk. Ngeen déglu lu ma ko tontu, dinaa ko tontu.
Soxna si, waaw, baax na. Waaw, gis naa li xaalis la, mais dégg ko may audio am ak écriture am moom, message yum la bind TikTok wala WhatsApp am, salut, ça va, ñëwal wala genre yooyu quoi. Man maa ngi nii di waaj a commencé sama live. Boo ma yóbbee yooyu, après yow ngay dem sa compte TikTok, comme ça nga dugg nga ñëw expliquer. Xëy na am na ñeneen ñi.
Mooy li may wax chaque jour, man ci preuve laay dox. Ba ma yónnee capture yi, dam ko ne gisaguma audio ba mu yónnee. Comme da nga ne mbirub tëddee am na seeg mbirub chantage, lu mu dee dee dina la bind salut, ça va, ñëwal kër ga, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon loolu dañ koy kii. Mu tontu ma lii.
Xaaral ma rassembler preuve yi. Xam naa ñun dañ koy bàyyi bu suba ma rassembler preuve yi, après ñu wax ma dajale man, ndax man yu bari dama ko dindi woon. Après à la fin yu bari dama ko dindi woon. Ay échange d'argent yi daal laa am yi ma ko yónnee xaalis yeeg yooyu, waaw.
Ok, mu yëgal ma ne que ay audio ak yooyu amatul. Donc ma ne ko ok, maa ngi xaar. Mu tontuwaat ma lii.
Ah, ñaata nit la ko def moom xaw ma. Man sama bopp laa xam. Man moom mën naa expliquer li ma def, li ma ko xamal, mais mënuma expliquer ñeneen ñi leur part. Dama xam ne rek moom xaar daa ma dajale preuve yi, ma egg sama bopp, fekk dama nekk ci centre commercial ni côté loolu moo tax nekk.
Ok, comme daf ma ne def na ko étudiants yi bëri, dama doon xaar mu andil ma étudiants yooyu mu ko def seeni ay preuve, seeni audio wala ñooñu contacté ma, mais aw ma ko. Mu ne bëri na ñu ngi ko def, mais ñooñu concerne bosam moo concerné. Ma ne ko maa ngi xaar preuve yi ba léegi. Mu tontuwaat ma lii.
Déedéet, kali nañ ko baal ba beneen. Non, yow bul fàtt, dafa yor doom, doomaraam la, def na nit ñi lu bon, mais il faut que tamit ñu am preuve. Kali li mu wax dëgg la fa, mais def na ko def xale yi mu koy def moom. Xanaa ñu sensibiliser comme or mi ngi taal laay fam, ñëpp sensibiliser quoi. Xam nga, mais Kali tamit du taal laay fam ay 4 3000 personnes du ko seetaan. Mu taf photom, bëgguma mu taf photom léegi. En tout cas yërëm naa ko de.
Ok, kon loolu mooy dafa ne mujj nañ ko baal ak yeneen. Mooy loolu si la ñëwaat ne ma sax finalement day ñëw si live bi, looloo ko andi si live bi. Bon, mu ngi wax ni que yónnee na may audio, damay teg gum rek sax benn ñu déglu comme preuve. Mooy Matar ñi mu arnaqué, ñi mu tëddee, am na ku si andi preuve, parce que soxna si daf ma ni dafa arnaqué ay nit, tëddee ay nit, am na ko wax preuve. Ñu déglu kii.
Waa Fallou, gis nga kii nii waxtaan yi, billahi wallahi tallaahi, làmmiñ bi dafa neex. Man gis nga làmmiñam bu neex bi, naroon naa tombé ci piège am, mais Yàlla moo ma suturaal. Ma nekk tamit jigéen boo xamante ne nii dama intelligent trop, mais Maxtaar mii nii xam naa ko bu baax parce que man dama ko bloqué woon. Léegi ni laa dugg TikTok, ma xool ci compte Kaliphone bi, genre muy wax expliqué, ma ne que kii moo neex làmmiñ, kii du Maxtaar. Après yow nga expliqué rek, ma ne ah d'accord, kii Maxtaar la.
Maxtaar, ba ma ñëwee Canada am problème mu école, yaa ngi dégg, léegi ñu boole ma ak moom. Mu nekk nag nit ku baax, dafa dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax. Maxtaar nit ku baax la, mais làmmiñ bi dafa neex. Maxtaar, jigéen bu mu gis pour moom mën na la nax. Ba ma ñëwee ñuy wax ci admission, ma expliqué ko, ma ne ko man sama école dañ na ma donc boo fa jàngee et tout, xam nga.
Moom mooy wax Kaliphone moom mooy wax Moom mooy waxaat quoi.
Ma daal ko expliqué sama situation yëpp, mu ne ma man je vais t'aider, waaw, j'ai la résidence permanente, nana ni nana na. Xam nga rek, nit kuy soog a ñëw dafa neex a nax. Léegi man nag ma commencé ko gëm, man it ma koy déglu. Mu jël sama numéro ne non, je vais t'aider, nana ni nana na, xaw ma lan, ne ma mais pour te dire vrai, école bi c'est pas admissible. Ma ne ko ah, loolu de mun ma si inscrire si c'est pas admissible au permis de travail, donc mun ma si inscrire. Léegi nu ñuy def? Mu ne ma man je vais t'aider, on va prendre contact. Yaa ngi dégg, ñu commencé di wax. Billahi wallahi tallaahi, Maxtaar chaque fois mu may posé, mu may proposé ñëwal sama kër nga toggal ma ceeb. Barki alxuraan, man maa ko obligé bloqué ko parce que moom ma doon amee ak ay appel, di ma woo à chaque fois. Billahi, di ma woo à chaque fois. Ba un jour ma jël appel, ma ne ko mais man de boobu léegi aw ma école, léegi nu ñuy def? Mu ne ma si tu veux mën naa laa jox sama localisation, comme ça nga ñëw sa sunu kër. Ma ne ko mais ma ñëw seen kër, après ma def lan? Mu ne non, je vais tout juste t'aider, j'ai la résidence permanente, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan, boo ñëwee man naa la kii, ñu ànd dem nduggu, xaw ma lan ak lan, di ma jaay xaalis en fait, di ma jaay xaalis. Maxtaar mi lan.
Ok, lii Binu moomu ko yónnee, dafa mel ni nee na kii victime la.
Binu kii.
Binu, tëjal sa micro s'il te plaît. Binu, par respect, Binu, par respect, bi ngay wax ak Matar ba muy wax, man dama tëj sama micro. Fu mu ne nii si délibération lañ toll. Par respect devant 9600 personnes, 4 heures du matin, cas bi daf leen a intéressé. Par respect. Binu nee na kii victime la, mais victime bi ba ma ko déggee, dégguma fenn fu mu ne Matar sama xaalis bii ma ko jox duma ko ko baal. Victime bi dégguma fu mu waxee Matar de daane naa ñëw sama kër mu tëddee ma wutal ma këyit. Victime bi ba ma ko déggee newul ne Matar de mooy nit ku bon, dem naa foofu lekk na sama xaalis tëddee na ma, dégguma loolu. Li ma dégg mooy Matar nee na naa ñëw sama kër mu toggal ma ceeb. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla, góor Yàlla yépp a koy wax ba ci man mi. Jigéen boo xamanteel wala bëgg a sieste ak moom wala seetaan télé, mën nga ko invité sa kër. Invité kër signifie pas day ñëw nga tëddee ko. Mën nga gis jigéen ci mbedd, ngeen daje soirée, ngeen jëlante numéro, soirée bi jeex, nga ne ko mais yow kañ nga may seet si? Yow yaa koy topp en tant que góor di ko ne soxna si seet si ma, mais loolu yëfu góor la. Jigéen mën nga daje ak moom si marché, nga ne ko soxna si dama bëgg sa numéro, mu jox la ko, nga toog 2, 3 jours woo ko ne ko soxna si da nga def ça va, man la diw, naka foofu, naka tàngoor, waa kañ nga may seet si nag, waa soxna si ñëwal kër ga. Mais loolu ak góor ñoo ànd. Loolu gisuma si lu ma si mën a condamné ki nga xamante ni mooy Mactar. Li ma xamante ni maa ngi ko doon laajit, man li ma jàngat si mbir mi, Mactar yónnee na ma sànq ay message si ki nga xamante ni mooy Binu. Binu mbëggee la ko jàpp parce que poème yi am solo la doon yónnee Mactar moo nekk nii. Je vais m'expliquer. Binu moo bind Mactar ne ko: salut Mactar, j'espère que tout se passe bien. Tu as marqué ma vie d'un trait de lumière, d'un souffle de vie. Tu as touché mon cœur, mon âme, mon esprit et je ne suis plus le même. Tu as transformé ma vie à jamais. Tes conseils, tes gestes, tes regards, le temps qu'on a passé ensemble ont laissé des empreintes qui ne s'effacent plus jamais dans mon esprit. Tu as changé ma façon de voir, de sentir, de penser, de faire, et je te remercie pour cela. Pour le business, je suis partenaire à 1000%. J'ai besoin juste connaître la façon dont tu veux qu'on travaille. Après, Binus fii bu ma juumul bind na Mactar ne ko je veux 100 000 francs CFA. Allô Mactar, est-ce que tu as le temps après le travail?
Mactar tontu ko ne ko: "Hello, lu xew?" Mu ne ko: "J'ai besoin de parler avec toi." Mactar ne ko: "Ok, je t'appelle léegi." Binus tontu ko ne ko: "Comme tu veux, mais je préfère te voir." Mactar dafa ne dinaa la woo, mais Binus dafa ne gisanteeg Matar ko gënal. Matar woo na ko nag, wax nañu 29 minutes, c'est long. Waaw, léegi Binus am na fu mu ko bind allo. Matar ne ko: "Fais-moi le transfert de ça, garde les 1000 dollars." Matar mu ngi koy bind loolu, garde les 1000 dollars. Binus woo na ko appel ay 032. Matar woo na ko, wax nañ 3 minutes, 8 minutes. Donc mu ngi noonu. Je sens que c'est l'amour qui continue.
Non. Kali, Kali, doo joxe verdict, xaw ma verdict, xaw ma doo joxe. Non, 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 avant message yi li ko jiitu na la ko yónnee. Non, non, doo moom du ma jaay directeur communication la. Non, non, Matar.
Xaaral nag, yow tamit respectel monsieur le juge nag, Binu. Léegi may naa la 2 minutes, lan nga bëgg a wax?
Ma ni message yi avant muy daw, moom na indi yeneen message yi jiitu lii, li ko jiitu. Je veux te voir bi problème mu jole bi la, la ma indi li ko jiitu. Capture yi dafa yomb, man damay supprimer ay discussion, dama bëgg mu indi li ko jiitu. Non, non, du tibb ren indi daaw collé. Non, ça ne marche pas comme ça. Gis nga Kali, su fekkee da nga bëgg a nekk juge bu transparent, nit ci boppam dans la vie il faut avoir.
Non mais Binu, Binu, yow yaa gagné en fait.
Non, yow moom.
Non, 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 mais dama la bëgg a wax parce que man li nga bëggoon am nga ko. Man bëggoon naa siiwee neneen ñu dul nii. Billahi wala xaaral, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Binu, man xëccoo ma ak yow, man dama la bëgg a wax.
Kali, bii message moo ñëw, mais bi jiitu.
Waaw, mais man wax naa la depuis lors. Xoola, man wax naa la depuis lors. Xaaral, man waxuma yow.
Da nga jël wax ji yëpp nga tuur ma, gis nga Matar. Man
Waaw Binu, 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 waaw Binu, déglul li may wax. Man li may wax, c'est pas compliqué. Man waxuma yow nga yónnee Kali. Dama ne Canada ba mu daj, ku yore sama, ku ma yorel 2 dollars, Kaliphone numéro téléphone am na ko bindaat fii, yónnee ko directement Kaliphone. Man waxuma yow Binu, baal ma. Binu, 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 xoola, xaaral, xaaral, man baal ma.
Sujet bi dañ ne la dangaa tàmm boo xale jigéen.
Waaw, loolu lépp c'est pas grave. Man nee naa la ku ci am preuve nii, xoola.
Loolu muy sujet bi, yow yaa bousculé ñëw ci
Ndeysaan. Mais man bi ma dégloo audio bi.
Ñàkk foo jàpp bi nga ñàkkee foo jàpp, nga ñëw basculer indi si man. Nga ñëw basculer sujet bi daanu si man ni dama doon.
Léegi Kali, dama lay wax, Kali, dama lay wax li gën a grave, Kali.
Étudiante lañ doon waxtaanee.
Waaw, mais laisse les gens parler. Depuis sànq yaa ngi wax, déglu tuuti ma wax. Waa, déglu tuuti ma wax.
Yii la woon, mais yow man maa la
Waa, déglu tuuti, je suis très d'accord. Binu, billahi wallahi wa taala, xoolal. Binu, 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 ton objectif ton objectif est atteint.
Léegi léegi Matar, Matar, s'il te plaît, tëjal sa micro.
Oh, dama doon wax sànq, dama bëggoon wax rek.
Non Matar, s'il te plaît, Binu laa may 2 minutes.
Ok.
Après ma may la 2 minutes.
Ma eggale ko, xoolal wax.
Waaw Matar, donc bul ubbi sa micro. Binu, il est 4h11, 4h13.
Xaaral ma tuur ko ay wax, ndax kon maa jéem a maa moom jël naa ko jéem a doxal, am na ay échange. Xaaral ma jël loolu indi ko su ma jëlee. Mais wax ji c'était pas Binu ak Matar, c'était pas ça. Ndax bu dee vie privée, maa la ko ëpp te maa la gën a tëju. Yow gis nga wax ji c'était yow ak sa arnaque, yow ak live boo dugg boo jël je gagne 15 000 dollars, j'ai dit ça, le live était pour ça. Mais bi nga demee ba nga xamante ne amatoo foo jàppandu, nga ne ah, c'est elle l'imbécile, je vais le coller. Ndax bi nga ñëw di toog sax, tu savais même pas que c'était moi. Bi nga ñëwee gis ni man, nga ne xaaral ma dëpp carte gi, dëpp nga ko nag ni mu la neexee. Mais Matar, jàppal ni bii c'est juste un bon jour, lii c'est juste un bon jour.
D'accord, merci beaucoup Binu.
Téléphone dinaa la ko indil ba nga xam ne jot nga ci. Maa ngi wàcc nag live.
Binu Binu, merci. Comme c'est un bon jour, xëy na ñu ngi xaar la bonsoir. Merci par respect ba ngay wax ñun ñëpp noppi. Mactar, am nga 2 minutes.
Yeah, Kaliphone, en tout cas merci pour le fait que nga may ma ma wax, parce que mënoon na wax du ma xam. Dal na ma ci yeneen live yoo xam ne moo fa yóbbu ay wax. Ndeysaan, dama mere woon ñooñ sax. Mere naa fi Séeréer, mere naa fi Rahman, mere naa fi ñëpp, parce que dañuy xëy rek ne am na benn anonyme bu leen bind wax leen quelque chose sur moi. J'ai jamais compris, xaw ma woon lan la. Ay nit yee woo nañ ma ne ma ñu ngi lay live fii wala wax nañ la fii. J'ai jamais compris. Mais Binu, lu ma ko wax maa ko tooñ. Bi ma dégloo audio bi mu nekk sa propre voix, lu ma ko wax maa ko tooñ, parce que vraiment bu dee kii am na mbokk, soxla na ay jàppale. Man duma ko mës a xalab, duma ko mës a xalab. Le maximum possible lu ma ko mën a suturaal, Binu du ko changer. Bëggoon naa siiwee ci leneen lu dul fi ma dugal, bëggoon naa wax leneen lu dul lii nii ñu seqoon, te ba àdduna doon tukki di doomu aadama bu ko doon xam. Nit nag, man lii tàmm na ko, parce que je suis pas la première personne bu mu def lii. Def na ko fi beneen waay bu ñuy wax Moodu xaw ma lan. Te jour bi may njëkk a message anteeg Binu, ki ma toogal ndeysaan am na yaay ci man, bind naa ko sànq ne ko baal ma ak, parce que lii daf ma ko wax ci Binu. Mais man nag du ma gëm lu bon luñ ma wax ci nit.
Boo ma ko waxee man la mukk, bu ma gisalee sama bopp gëm ko. Du ma changer, du ma def dara, du ma affecté sur rien. Mais mën naa la waatal ci Yàlla ni lii nii ma commencé dégg depuis 3 mois, mu jaaxal ma trop ba dematuma si Sénégalais yi, demat waxatuma ak benn Sénégalais. Boo nekkee Sénégalais ñëw sama bureau sax, ma yaakaar da nga maa piège, du ma wax ak yow, du ma rafet ak yow, du ma neexal ak yow. Ñàkk kersa bi ma nekkee yépp, ndakate ndeysaan moom moo ma ko teg. Te mën naa la waatal ci Yàlla ni xaw ma ko mbon ba àdduna di tukki, xaw ma ko bon, xaw ma ko, xamaluma ko ko. Na ma waxal lu ko neex, man xamaluma ko ni lii musuma ko sax xel mati ci moom, sinon du ma sax fréquenté bay nekk sama gel. Te gëm naa ni mbëggeel moo ko yóbbu ci lii. Mais bu fekkee am na ay mbokk, nañ ko jàppale, parce que elle peut me faire plus mal. Yéen a yaakaar fii la mën a yem rek, mën na ma def lu gën a garaaw lii. Te man dama lay wax lu ma xam, dama lay waatal ci Yàlla ni binu ku mu woo téléphone wax ko sama relation ak moom, ku jigéen wala ku góor, bu coupé daf ma naan kii nii ni muy waxee, ni mu waxee ak man, yërëm naa la yow. Man defuma dara, defuma dara, mënuma nekk ak moom ci nii ma ko bëggee. Su ma doon nekkoon sama gel, su ma ko bëggoon ba gën a jeex ci moom sax, nan la doomu aadama di nekkee koo xamante ni mën na jël sa numéro jox ko Kaliphone, jox ko Cheikh Abdou, changer voix wam, uti compte, topp la suba ak ngoon, suba ak ngoon. Li ma gën a metti ci live bi du binu. Gis nga Fatima bi nga xamante ni sànq dafa wax, te sànq bi ngay teg audio bi ma dégg ko si suuf audio bi, moo ma gën a bett. Moom moo ma gën a bett, parce que Kaliphone mënoon naa la wax ci loo xamante ni ci Fatima boobu période bi muy wax noonu, live bi 2 heures, 5 heures du matin la jëm wala 6 heures. Waaye mukk ci kërub àdduna du ma changé, du ma ko waxal dara lu bon. Moo ko mën, mais man mënuma ko. Su ma ko naree waxal, Yàlla naa gën a torox ci àdduna, Yàlla naa gën a torox ci àdduna. Moom moo ma mën a waxal lu bon, te mën naa la waatal ci Yàlla ni li ma ko xamal du xaaj du leneen. Su ma la doon wax da nga naan c'est pas possible. Muy preuve comme ni ma la ko yónnee. Amul nag lu ma fi wax lu dul dama la yónnee ay preuve. Maa la ko ñaan rek, suba juróom benn numéro téléphone laa la woo, laa la yónnee, xaw ma juróom. Woo ci ku la neex, ne ko Binu ak Mactar ban relation lañ am ak lan moo xew ci moom. Bu dee ay salaire ak ay am-amu àdduna ak nit ñi am ay milliards, ngay wax kuy am 12 millions, xaw ma kuy am 12 000 dollars wala muy am 5000 dollars ak yeneen ak yeneen. Loolu man du sax ay wax yu ma waroon wax.
D'accord.
Léegi juste dire que jëluma 100 francs jàmbur, jëluma dollar jàmbur.
Léegi
Loolu indi xaalis te maa ngi ciy jéggalu loolu lépp parce que loolu.
Matar.
Oui.
Merci beaucoup. Mën nga tëj sa micro, s'il te plaît. Gàqal bëggoon la tilimal. Say mbokk yëpp xam naa ni sa téléphone sonné na tey, tiitoon nañu. Mais gàcce ngàllaama ba tey tribunal bi setal na la wicc. Tribunal bi setal na la wicc. Boo tilimoon, tribunal bi da lay tilimal wicc, parce que ku dul yow sax bu defee nag su dul noonu dañuy dal si kawam. Toogalu ma la fi, toogalu ma Binu. Mais Binu dama ko laaj ay preuve, andi lu ma preuve. Dama ko laaj ay victime, andi lu ma victime. Ku ma fi andil, c'est son frère, parce que moom moo ma bind message. Mu ngi nii, je vais vous montrer. Moom moo ma bind message, mu ngi nii, mu ngi nii. Ma tourné caméra bi ngeen gis. Mu ngi nii, lire leen. Il veut parler, c'est mon frère. Moo ma yónnee compte bi, gis ngeen. Il veut parler, c'est mon frère. Mu ngi nii, message bi ngi nii. Il veut parler, c'est mon frère, mooy ki fi duggoon sànq. Donc comme c'est son frère nag, lafañ borom mbaam lay faral. Waaw, il veut parler, c'est mon frère. Moom moo ma ko bind message, moo ma yónnee compte waa ji, ne waa ji moo bëgg njëkk dugg, après moom mu dugg. Ma ne ko c'est qui? Mu ne il veut parler, c'est mon frère. Frère nag bu ñëwee sœur lay jàppale, moo ko wax. Donc mu ngi noonu. Ma bëgg wax ni que encore siggi nga si say kanam mbokk yëpp, parce que buñ toogee dégg ne da ngay arnaque ay étudiants ak ay Sénégalais yi nekk bitim réew, ñoom amoon nañu lu leen naqari. Mais bu dee ñu ngi suivre live bi ba toll ko fii, xam nañ ne dañoo tuumaaloon seen doom, mais fi ñu ko andi woon pour tuumaal ko, tuuma bi jàllul foofu. Man raxas naa la ak eau de javel ba nga set wicc. Sénégalais yi toog fii di seetaan it, raxas nañ la ba nga set wicc. Xam nañ ne sa ginnaaw bantan góor nga nag pour di wax ak jigéen di ko naan viens chez moi. Loolu ba yowmal xiyaam day continuer, rawatina nga nekk célibataire. Xëy na bu doon da nga bàyyi woon sa jabar sax Sénégal, sa jabar dina dégg tey ne ah kon yow da ngay woo ay jigéen di la naan ñëwal toggal ma añ ak parti, dina am benn côté peut-être sax mooy loolu. Même loolu sax bu lijjanti, waxuma la ak célibataire nga, am nga plein droit woo jigéen boo xamante ne ko yow doo ñëw kër ga toggal ma añ.
Amul ku génne sa audio ñu yónnee ma ko, ngay naan yow xoola nax naa la, tëddee naa la ba pare, demal fu la neex. Bu doon yooyu sax nga rus. Wax ji daal pour mu frankulaayu, tribunal bi setal na la wit. Taxawaalul fu la neex si TikTok bi, continuer di dugal say vidéo, di sol say costume, continuer di dugg si live yi. Sénégalais yëpp ñu bari dinañ ñëw abonné sa compte à partir de tey. Fooy live gars yi gis la, am na ñu bëgg ay démarche Canada, dinañ ñëw waxtaan ak yow, nga waxtaan ak ñoom. Xale bu jigéen tamit bu baar de si yow, bu la bindee message suuf, tontu ko, xam looy wax ak moom. Aduna Yàllaa ko moom. Boo fi defoon it naka su dul noonu, Yàlla xam na ni damay dal sa kaw. Mais dangaa def loo xamante ni mu ngi noonu. Jigéen bu bëgganteeg yow la rek, jalousie jàpp ko, topp na la topp, xëy na nga tëjal ko tous les bunt, mu ne xaaral ma yàq kii. Man loolu laa gis. Ñu jàpp ne nag ñoom Kaliphone, ku leen yóbbul nit ñu téegal ko, ñu yàq la, ñu di non non non. Bu ngeen dégloo audio yi ba ma yónnee, dama ko ne soxna si ana audio yi, te du ngeen ko dégg fu mu ko ne soxna si jox ma 100 francs ma yàqal la ko wala leneen, kon dina ko génne. Man ku ma andil kaa nga expliquer, dam lay laaj preuve. Boo andee preuve it, bu ma ko andee fii, damay ne bal bi tamit kii nga xam ne moom la ñuy tuumaal am nga fi parole. Man toogaluma fi Mamadou, toogaluma fi Paate, dëgg laa fi toogal. Moo tax ñi may topp, bu ma live woon ba suba si 9h suba dañuy toog, parce que xam nañ ne Kali du traité, parce que dañ ko fay yàqal kii. Ku xamul Kali mooy wax loolu. Man nit du taxaw ne Kaliphone am ma may la foofu 10 000 wala 20 000 yàqal ma diw, kooku ndeyam juddoogul ci kaw suuf. Ku ma ko wax dootoo ko defati. Waaw, nit nag day am kaawam, ñëw expliquer ni sama jëkkër lii la ma def, wala sama tante lii la ma def, sama doom lii la ma def, mu expliquer. Yow it am nga droit de réponse. Parfois nag nit ki day ne ah moom du tontu patati. Too boo toogoon tey sa ruq, ay nit woole ne la bul yëg si live wala leneen, sa der day yàqu ba yowmal xiyam. Di nga gis ay nit di la bind message suba, dañ lay xëy taf la, saaga la. Mais tey da nga ñëw leeral devant tout le monde, nga assumer. Suba nit ñi bu ñu xëyee taal seen live bi matinal bi, yow la ñuy taf, sargal la, dal si kaw jigéen bi bëggoon la toroxal. Parce que jalousie moo fi am. Da ngeen doon dund relation, mbëggeel la, mbëggeel bi jeex na, moom bëggul mu jeex. Wala boo xamee ni bëgg na mu jeex, bëgg na la yàq, bëgg na la toroxal, ba jigéen bu naroon dugal si yow dootul dugg si yow, ne yow da ngay tëddee ay jigéen, yow truand nga, yow sàcc nga. Loolu lañ ci jublu pour dire vrai. Donc loolu it xale bu jigéen bi xamu nu mu tudd, génnal si loolu, amul sens sincèrement parler. Boo doon génn ak nit, ngeen dem ba ci biir mbëggeel ba yàqu. Ki fi dugg sànq Espagne la woote, pourtant nee na ex Mactar bi la. Génn nañu lu yàgg, bàyyante nañu, toogul si kaa di ko yàq wala leneen. Kon yéen ñaari génn ngeen, jeex na, doxal leen relation, ngeen liggéey business. Bu ngeen mënta doxal business, ku ne dox sa dox. Mais nga ne xaaral ma dem ci Kaliphone, bu ma ko nee kii mbaam la rek, jinne la, dëmm la rek, Kaliphone daf koy taf, saaga ko, dëmm, jinne, pat. Man du ma doxalee noonu. Kon daloo si wax dëgg fa Yàlla, bañ naa ko ba ma yónnee tam la audio ne la où sont les preuves, ana message écrit TikTok wala WhatsApp, ana audio. Man je demande, man ku ma xam ku ne ku ñëw ci man di ma andil cas, munoo ma piège. Boo fi andee waxu piège da ngay daanu. Waaw, donc encore une fois tribunal bi sant na la, gërëm na la. Bu dee am nga sa dernier mot boo bëgg a wax, ñu ngi lay permettre nga ubbi sa micro nga wax ko. Bu ko defee ñu lever séance bi.
Yeah, juste merci, merci Kali, merci pour l'occasion di jégalu aussi parce que biñ ma njëkkee wax nee naa ñu ngi may tooñ, mais merci bi nga ma joxee occasion leeral. Objectif bi nekkul wax gagné sax, mais ku Yàlla may xolu nga am jàmm, bañ a yéene lu bon kenn, santal Yàlla. Sénégal loolu da cee bëri trop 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 trop. Da ngay gis ko xam day daw suba ak ngoon, amoo loo ko waxal, amul loo ko mën a waxal, amul lu muy def, tuxul, naanul, fowul, sàccul, mi ngi liggéey suba ak ngoon. Pour un petit rien du tout nga mën a yàq deram, yàq àddunaam yépp. Da ngay dem ba bañ seen mbokk yi fii ñu nekk Canada, kenn du bëgg a tudd kenn sénégalais, benn du fréquenter benn sénégalais, benn ku ci am tuuti beru nga dindi say compte, doo live, doo jàppale sa morom, parce que lii nga ci bañ. Samay morom dañ may wax lan la prof di def ci live jàmbur, bu leen faale, bàyyi leen ñu def lu ko neex, bàyyi leen lu ne. Ma ne non, man samay mbokk lañu, su ma mënee wax mu jariñ, ça va. Mais chaque jour lii moo tax ku fi am cofu beru doo sax tuddanteeg say mbokk. Fu ne lañ lay yàqee, mënoo sax am copine sénégalaise, jabar sax mënoo ko fee am, la da dara dara ba dara booloo jeex, te dara waralu ko lu dul yii. Man nag binu bu kenn foog ni li ma def nit musuma def lu ko gën a metti, mais li may wax mooy man yërëm ko laa gën a def que vraiment di ko bañ wala ma koy, parce que da ngeen ko xamul sax. Lii mooy le peu bi mu jàppoon ni mën na ko changer wala mu yàq ma.
Si elle n'a pas cette possibilité, elle va chercher autre chose ba keroog mu ciy génn. Man yërëm ko laa gën a def, mais nag jur ñuy sànni ñu wala def ñu kenn lu bon ba war a nekk ay victime qui que ce soit, moo xam par jalousie, moo xam par méchanceté, moo xam pour jéem a yàq sa mbokk. Àdduna du ma toog ak doomu aadama ba yàq qui que ce soit, parce que dama ko dund mu metti. Canada nga def fi 3 at, am fi ñett ba ñeenti gel maximum tout tes 4 ans. Koo romb ñu ne la yaay doxaan kii wala yaay doxaan kii, fekk archi faux. Nit dalay nopp sax, xamul nu mu ci duggee, nu mu la jéemee xam di wër naan yaa koy doxaan. Da lay bind message, doo ko faale sax, da lay bëgg lu ne mu def ko, doo ko sax faale, mu mën a yàq sa der fu ne. C'est très difficile, très difficile. Man je pensais être plus fort que ça, parce que wax yi yëpp daan naa ko dégg, du ma ko faale, mais musuma xaar 10 000 personnes, musuma woon xaar mig mag bi nu def yëpp. Et c'est pas aujourd'hui, daf ko def ndakate pendant ay 3 mois. Saya business ñii di dugg ci live bi ñu bëri séeréer Rahman, ku ci nekk bu xëyee rek ne man par exemple dama gis benn message bu ñu wax lii wala lii, bàyyi leen. Ndakate peut-être moom moo defar ay compte faux di ko wax ci nit ñi juste pour me ternir. C'est pas bien, c'est pas bien. Bal naa ko àq nag, parce que man bëgguma dara dal ko. Y a zéro amour, man bëgguma ko dara, bëgguma ñu nekk ci dara, mais na nekk ci jàmm. Àdduna jarul lii. Le monde, 33 ans la am, am ñetti doom. Man bëgguluma ko dara lu bon. Yàlla yàlla na dundam dàq lii, mais dara jaru fi yàq yi, dara jaru ko fi. Les gens vivent difficilement au Canada, surtout buur, on se parle même pas. Mais semaine bii passée amul luñ ko waxalul, amul luñ ko waxalul, amul luñ ko waxalul. Fii yàggul dara, saya business bi amul luñ ko waxalul. Mais est-ce que noonu la war a nekkee? Nit ñi di dawante comme des chiens de faïence, bañante, te ñu mën a jàppalante lu ëpp lii, te ñu mën a jàppalante lu ëpp lii. Mais dafa compliqué. Man maa ngi jégalu bu baax, ça n'a pas été facile. Je pense même pas avoir droit sax ci lii, mais maa ngi jégalu yow aussi ra Kaliphone, maa ngi lay jégalu parce que Yeah, tout au début dama doon wax ni bon, mi ngi may tooñ, fekk yow defoo dara, te du yow kese yaa deful dara.
Non, amul problème.
Am na ñeneen ñu ma waxal lu bon, xamuñu ma, defuñu ko, moom moo ko defoon. Maa ngi jégalu bu baax a baax di quitter la fii.
Jërëjëf et courage pour le reste.